Kenn mënu ko utal benn qualification, kenn mënu ko utal benn lay. Loo am am sañ-sañ joxu la sañ-sañ nga boom bakken. Li am ci quartier Darou Rahman te ñu koy wax quartier Kër Dof yi ci diwaanu Tëngéej, bu gouvernement bu Sénégal taxawul régler ko, bisa ngay ñëw mu jur leneen. Ab quartier ay nit mënuñu faa dëkk, ñu koy wax quartier Darou Rahman, dem ba yegg ci ay nit soppi quartier ba di ko woowee Kër Dof yi. Ndax lan? Anarchie ak lu neex waay def te dara du la ci fekk. Benn waay bu ñu amul ci moom benn preuve, même bu fekkee preuve sax am na, du ñoom ñooy defal seen bopp justice. La ñu jàpp tuumal ko sàcc, yeew ay loxoom, tendre ko ci ay ñaari poto làmp, di ko toroxal, di ko dóor comme kuy dóor kaña, rey ko rey bu ñaaw comme kaña, sànni ko ci mbedd mi ba kenn ci kilifay quartier ba moo génn fajar di julli ji gis ko. Est-ce que dañu yem dong ci fee bi pour nettali ko? Dafa jaadu ngir ñu jàngat ci situation ak tolluwaayu méchanceté ak mbonte gi nga xam ni tey mu ngi gangréné suñu société bi, ba nit ki du am benn xolu yërmande ngir jëfandikoo jëf-jëf ju ñaaw ci kaw nit. Nit comme yow am ndey ak baay, nit comme yow mun na dëng, mun na def lu ñaaw, mun na def lu bon, mais am na justice bu fa nekk ngir àtte ko. Il y a des gendarmes, des policiers, am na itam la justice. Bu ngeen ko jàppee te ngeen am confirmation ci ni sàcc la, yóbbu leen ko commissariat bi leen gën a jege wala brigade bi leen gën a jege, wala sax bu ngeen koy dóor ngeen dóor ko te bàyyi ko, wala ngeen métital ko ci beneen métital. Même bu fekkee da ngeen koy rey sax, am na façon bu ñuy rey nit. Mais takk ay loxoom, tendre ko ci ay poto lampe, ñépp noppi. Ay xale yoo xam ni xëy na ki ñu rey am na ay sàcc ci ñi ko doon rey, bien sûr. Sàcc bi ñu jàpp noonu ba rey ko te nee nañu sàcc la, dañ ko ko tuumaal ndax indee guñu benn confirmation. Mais ki ñu ni sàcc la ba rey ko noonu, ci ñi ko doon rey am na ci seen biir ay sàcc wala ñu ko gën a jubadi. Mais li ci ëpp solo mooy nit ki ci boppam bu fekkee du ñiib lu buy toroxal nit comme moom. Nit ki bu ci boppam ab sénégalais bu demee ba am xol pour def yenn jëf atrocité yi ci kaw nit di beneen sénégalais comme moom, nga xam ne léegi am nañu problème. Yërmande dara respecté wuñu benn yoon. Xanaa sax quartier ba am na ay kilifa yoo xam ni war nañu intervenir. Xanaa duma wax ni ki ñu doon rey noonu ak métital yi ñu ko métital laataa muy dee, yuuxuwul wala mu def dara lu waa quartier ba mën a yëg ni am na ko ñuy toroxal ak di ko humilier. Mënul nekk. Te ndax ñi ko rey sax seen kër la sàcce, wala ndax seen boutique la sàcc, wala ndax dañ ko gis muy dajji benn quartier. Yu mel noonu en général dafay nekk ay vengeance wala li nga xam moom la ñuy wax ay règlement de compte. Nga jéppi nit ki, bañ nit ki, bokkoo leen quartier, ngeen tëru ko. Waaw, parce que lu mel noonu amoon na ci nawetaan yi ci diwaanu Yëmbal. Benn jeune père de famille boo xam ni noonu lañ ko reyee parce que dafa jaar ci quartier boo xam ni nee nañu match de foot la woon, derby. Donc bu bokkee ci quartier bi, aw ci quartier bi di doxi soxlaam, da leen di kokkali ndax li ñu leen gañee, jàpp ko caxat caxatee ko, dóor ko ba mu dee. Mujjul fenn. Kii itam naruta mujj fenn. Li ñuy annoncé mooy benn voleur, te kenn mënut indi confirmation ci ni voleur la. Bu ñu jàpp dóor ko ba mu dee ci reyin wu ñaaw. Bu ñu demee ba nekk ci benn société boo xam ni ñetti nit wala ñeenti nit yu ànd pour ñu jàpp beneen nit, au lieu ñu sauver ko, mais du ñu ñeeblu def ko comme kaña. War nañu xoolaat ban société la ñu nekk, war nañu xoolaat ban Sénégal la ñu nekk, war nañu xoolaat wan askan la ñu nekkee tey. Ñàkk yërmande gi nga xam ni dominé na tey suñu société, ñàkk dëggu gi dominé tey suñu société, ñàkk encadré suñu ay njaboot, ñàkk leenu jubbantiwaat. Waaw, ku nekk di mëpp mëppalal doomam, du ko dénoncer mukk, du ko kalaame mukk, du ko jébaane mukk, du ko wilipaane mukk, fat rek uuf njombe yi di gën di yaatu. Lan moo tax seen diggante ak di dénoncer yenn ñaaw-ñaaw yi, donte seeni doom la, donte seeni jarbaat la, Donte seeni rakk lañ, donte seeni mag lañ, donte sax yaay ak baay la. C'est à dénoncer. Parce que duñu ma wax ni waa quartier Kër Dof yi, très dommage, quartier Darou Rahman dem bañ koy wax quartier Kër Dof yi, xam nga ni kon ña fa dëkk ñu ngi def yëfi dof, wala benn benn ci ña fa dëkk. Ñi fay def ay jëf yu tax ñuy wax Kër Dof yi la ñu war a jële ca quartier ba. Et ce qui est sûr et certain mooy am nañu fa ndey, am nañu fa bàyyi et fa la ñu dëkk. Mais seeni jëf-jëf yu ñu leen di nëbbal moo dem ba egg ci ñu soppi quartier bu tudd Darou Rahman ci Rufisque Nord di ko woowee quartier dof yi. C'est très dommage. Bien sûr def nañu yëfi dof, mais cette fois-ci ñu ngi interpeller gouvernement bu Sénégal ngir ñu taxaw gën a baral jéego yi ci benn benn dundu nit yi ñii yu ñuy ote te du tegu fenn, di leen boom, di leen fàtt te du tegu fenn. Mu ngi bëgg ëpp te lu ëpp tuuru dëggantaan.